Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay yi ñëpp, di kontaan si yéen bu baax si topp bi ngeen ñu topp, di wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi te bës cloche de notification yi, ndax buñ dugalee vidéo yi rek ngeen mën ko jot direct. Ñu ñëw seen naafila du jour tey ji, nekk 13e nuit bi. 13e nuit bi mi ngi nekk ñaari ràkka la, ràkka bu nekk ngi jàng ci Faatiha benn yoon, qul wallaahu ahad juróomi yoon. Waaw, tey naafila 13e nuit bi mi ngi nekk ñaari ràkka la, ràkka bu nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, juróomi xul wallaahu ahad. Li ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul mbooleem julli seen koor bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ngeen wéy di abonné bu baax ci chaîne bi tamit te bës cloche de notification yi, ndax bu dugalee vidéo yi rek mën ko jot direct. Jërë ngeen jëf.